Tamit bu ñu amul woon ñu leen faral dooleel leen du demee ni imam nga baal.
Waaw, mais non,
Mais non.
Waaw, mais tamit ñooña Kii ñooña jamono yanu yembool.
Imam, xaaral ma ñëw. Imam, tey nag, Imam, D'accord ma ak yow, xam nga lu
Jamono yanu yembool. Jamono yanu yembool.
Les deux fluo.
Jamono yanu yembool.
Bosom ñorul sama bosom.
Make-up amul. Greffage bu gudd bu 500 000 amul.
Loolu évolution la te loolu bañoo ko yow.
Mais ngalam
Naqariwu la.
Eh père.
Non si, xam nga fu ma jëm.
Ah, ñooñu dinañ mën liggéey boobu de.
Eh.
Ñooñu faaw ñu mën liggéey boobu ndax boobu.
Mais pas Dañ daan jël mbubu rek kii woo ko daan sol jesner faal di ko daami na nii ci kaw ba ci suuf jamono dox.
Dama ni.
Jamono ju nekk ak la mu tolloo.
Ah waaw, parce que pa kilifa yi moom dañ daan ñëw rek sumbo ah.
Du ñu mariner daamina mbaxane ak maraaki.
Déet faal, dagguma la, damaa bëgg ne rek sañse bii nii ñun la jamonoon teel de.
Sofi, baal ma.
Verte beeg daamina bi.
Imam, dégg naa bu baax say kàddu, mais dafa am fu ma la doon xaaree. Mooy gis nga ci baatu muñ gi, coow li ñàkk mën a muñ, ñàkk mën a muñ, ñàkk mën a muñ. Mais imam, muñ gi il faut que ñu xool muñ du option. Il am na si loo xamante ne nag may nañu nit su ko mënta muñ mu daal di gàddu ay bagaasam dem. Gis nga Prospère sànq dafa wax kii ne ma maa ngi koy xool comprendre ma, mais bi ma ko comprendre dégg naa ko. Li mu ne baatu sëy du farata. Gis nga imam, man fi ma la doon xaaree, xam nga moom mooy la.
Sëy am na fu muy nekkee.
Que muy non, que muy ku góor ki, que muy ku jigéen ki, ñu tënk leen ci diine ba li nga xamante ne loolu am na loo xam ne du lu ñuy muñ, lu ñu leen di muñ loo, mais obligation la. Xam nga moom mooy lan? Mooy sëyin bi. Imam, ki nekk ci buumu sëy su demee séq koo xamante ne du soxnaam wala du borom këram, dafa njaaloo.
Ñu koy rey.
Waa dëgg la. Benn ñaar, ki nga xamante ne nekkul ci buumu sëy, nu mu Nekkul ci buumu sëy.
Ñu koy caw. Bu sëyee njaaloo.
bu sëyee ak koo xamante ne takku ko, dafa moy.
Dañ koy caw.
Mais imam, pourquoi que muy moodu moodu bi ak soxnaam duñ leen wax ne leen muñ ñàkk sëy ndax lan jege woo sa soxna wala sa borom kër jegu la, obligation la, parce que l'islam ci boppam moo ko daganalul? Lu tax duñ leen ko wax?
Waaw, ma tontu la. Wala ma déglu.
Bismillah.
Waaw, xam nga man li ma wax, dama ne jigéen dafa war a muñ puisque muñ moo koy jox doom ju baax, mais ak kan lay muñal?
Imam, baal ma rek nga balaa ngaa eggale, niki noonu la góor, parce que xam nga ndax lan imam, gis nga néegu sëy, ah, bu ñu jëlee lépp sëf ko jigéen kese, muñ loo ko lépp, mu diis ci moom. Te bu diisee mu metti.
Non, man waxuma loolu. Non, man waxuma
Aussi d'accord, dégg naa bu baax fi nga waxee, mais li ma bëgg ñu xam ko, xam nga moom mooy lan imam? Moom mooy baatu muñ gi nga xamante ne moom la ñuy muñ loo kenn ku ci nekk nga satisfaire sa yëg-yëg ci ñaari côté yëpp la, parce que obligation la, du lu ñu teg seen bopp. Mooy parce que dégg naa père léegi mu ne mbal dafa neex, moom wax na nga ne mbal dafa neex.
Waaw.
Waaw, d'accord, bàyyi ma ñëw, d'accord. Moom wax na léegi si ki nga xamante ne si ki nga xam, waaw d'accord, bàyyi ma ñëw rek, waaw, bàyyi ma ñëw, bu ma ñëwee nga xam ne dégg naa la.
Dafa neex lool. Père, dafa neex lool.
Wax na léegi ci ki nga xamante ne nee na munu koo muñ su dee fa nga nekk jege na la. En fait problème bi du loolu sobi bu dee yow da nga xam ak xamoo yéen ñaar ñëpp ci yem.
Dafa neex de, père.
Waaye sàcc moo la warul, sàcc bàkkaar la.
Père, li mu wax dëgg la de.
Li ngay sàcc
Dama ni man waxuma lu neex ak lu naqari, dama ne bàkkaar la.
Baaxul kay, mais dafa neex moment yi ñu koy def dafay neex lool, mais amul mujj.
Ok, bàkkaar la.
Baax kay baaxul.
Papa, sa micro de façon instant yi mooy loolu.
Toogal rek Fall.
Dafa defaat. Xaar ñu toog ñu lijjanti ko. Xaar ñu toogal ñu lijjanti ko. Aminata, yeggaleel.
Li ma ko bëgg a wax, xam nga moom mooy lan? Mooy Safia, ki nga xamante ne moom moo am chance su ñëw séq ak soxnaam dem, moo ki nga xamante ne mësul séq, ñoom ñaar ñëpp ci yem. Kenn amu ci droit séq keneen ku dul ka nga digaaleel.
Dëgg la.
Bàkkaar la.
Muy góor di
Muy góor di jigéen, parce que xam nga ndax lan? Laa taqrabu zina du jigéen du góor, mais al insaan la, mooy nit.
Dëgg la.
Il faut ñu gëm loolu.
Aminata, wax naa ko benn émission, baal ma 5 secondes, j'ai dit diine bi imam baax na jigéen ñi dem gëstuwaat ko.
Waaw, absolument.
Nit loolu laa bëgg wax papa, du parce que am na jigéen ñi bëgguñu sëy wala dara, mais parfois tamit ak ñan la ñuy sëyal.
Xam seen i àq. Dëgg la.
Ak ñan la ñuy sëyal. Te yéenay takk li ci ëpp yéenay.
May ma rek Sophie ma yegg.
May naa la sa baat, may naa la sa baat, lu ci bëri yéenay dem ñaani soxna.
Jigéen bu bëggee génn ci sëy, am na yoon bi ko lislaam tëralal pour mu génn ci sëy.
Am na yoon Mais seen yoon a gën a gaaw imam.
Waaw, c'est vrai.
Fase naa la moo gën a gaaw may ma sama baat imam.
Xam nga ci histoire bi nga nettali léegi.
Doon noté nitu yàlla yi.
Voilà.
Seen yaay yi.
Waaw, ci diggante soxna si ak borom këram la ko borom këram tontu. En fait problème bi du ñu ne nga ne soxna si demal nga ñibbi seen kër, mais wax borom këram ne ko li nga nekkee tegoo ko fenn, du dëgg du yoon. Bu dul soxna si sax, mais diine daan na la, parce que tout simplement li nga nekkee bakkaar la. Il faut que loolu aussi ñu leen koy xamal, dina ko gëm loolu, xam ne muñ bi ci loolu du option, farata pire la. Dafa nekk loo xam ne c'est une obligation.
Pour góor, pour jigéen.
Ku góor ak ku jigéen ñoom ñoo ci yem. Beneen bi aussi tamit Safia, moom mooy gis nga cadre sëyu moodu moodu yi dafa nekk loo xamante ne lu ci ëpp consensus la.
Téléphone bi tey est-ce que
Yu ci ëpp laa wax. Consensus la mooy yow mii nga xamante ne yow yaay ko jigéen ki. Xëy na nit ñee xamul, waaye yow ak ka ngeen ko séqal xam nga lépp, waxante ngeen. Wax na la yow yaa nangu moom mu dem rek amagul kayit takk la, nga xam ne kii xaw ma kañ lay am kayit, nga des fa toog. Xëy na léeg-léeg nit ñi ñooy wax, mais yow mi toog xam nga bu baax la nga toogaale. Beneen bi moom mooy ki nga xamante ne moom moo takk, am na koo xamante ne kër way juru soxnaam moo ko doy. Dafa ba soxnaam ñu bàyyi ko moom.
Bah oui.
Su dee loolu moo ko doy, libre na ci, parce que xam nga ndax lan dénkaane la ñu wax ci ki nga wóolu. Léeg-léeg nag ki nga wóolu mën na bañ a nekk ñi la jur.
Dëgg la.
C'est pas une obligation que ki la nga jur rek nga wóolu. Mais nag am na koo xam ne la ko doy mooy mu indi la ci kër ay waajuram, na la indi. Am na koo xam ne bu la indee ci kër ay waajuram, mu nekk mu jur problème, mu bala seen kër, seen kër xam mu utal la foo nekk, te yéen ñaar am ngeen kóolute, yéen a ngi déggante, lu bëri ëpp la ci, ëmp la ci moom. Technologie avancée na, mën ngeen gisante.
Amina, loo am ngeen
Est-ce que nekkul tamit loolu du sauver seen sëy?
mooy óolute bi.
Il faut savoir que ni Sophia, sëy bu nekk ak la koy sauver, te li koy sauver farata la ñu def ko ngir sëy ba bañ a nax saay. Mais nag léeg-léeg ñi nga xamante ne ñoom ñoo entouré sëy bi dañ ciy ëpp doole ñaari wëy dencante yi. Loolu moom mooy indi coow li ci ëpp.
Aminata, quelques secondes. Est-ce que xam nga ne base relation buy fonctionner ba ci ménage, confiance daf ci am solo. Te mariage à distance, confiance boobu day xaw a yank.
Waaw, Sophie, xam nga tey Sophie, d'accord, xam nga tey
Day xaw a metti ndax distance bi. Te pourtant confiance moo yor couple. Mais malheureusement comme sorante nañu rek, confiance bi day xaw a yank.
déedéet, waaw, xam nga lu tax tey confiance boobu, manque de confiance bi am?
Absolument.
Mooy Sophie, léeg-léeg fa ñuy dajante la. Gis nga fa ñuy dajante mbedd la. Ñëpp fay daje. Ku nekk da nga jóge ci bërëb àndaale sa jikko, kenn du wóolu kenn. Am na mbedd boo xamante ne Sophie, boo fa nekkee yow sa bopp rek ngay wóolu.
Mais Aminata, suñu génération moo yëngu. Da ngay nekk ak nit mu nekk à deux pas sax, du question ne da nga ko ñàkk wóolu, mais doo sa xel du dal. Ak nu mu mënti mel. Maanaam suñu génération moo yëngu.
Pourquoi sa xel du dal? Pourquoi sa xel du dal?
Te pourtant nit ku baax la.
En fait loolu la, parce que ki nga dem ba sa xel dal ci moom, c'est parce que am na loo yëg ci moom.
Mais mbaax mi ci yow mooy saay saay, mbaax mi ci Moodu mooy saay saay mi ci ngóor.
D'accord, Aminata. Bàyyi ma jox kàddu gi aussi Prosper, ñu essayer rek ak serveur bi Bakary si possible.
Waaw. Waaw.
Imam, jot na aussi tamit ngeen xamal nit ñi tamit.
88 628 89 90, 88 628 28 28.
Waaw, damay xaar ba kàddu gi di ci man ma tontu la.
Si ça marche pas aussi ngeen wax ñu ko, y a pas de souci. Aïcha, Prosper.
Waaw, man de dama wax ne ak lum ci mënti doon, fitna waru ci am, wor waru ci am, mitital waru ci am. Pourquoi? Kii daf laa xam, takk la.
Waaw.
Yàlla dogal ci diggante bi tukki jot, mu takk ay bagaasam tukki. Ngor war na laa mën a tënk ba mën naa laa xaar, xaar naa la, mënuma laa xaar, ma génn ca ba set wecc. Wax naa ko fii ci benn plateau.
Dëgg
Parce que
Waaw, ba tey.
la.
man loolu laa gëm.
Waaw, ba tey, waaw.
N'est-ce pas?
Waaw, mën na cee génn, waaw, ba tey.
Parce que loolu c'est une disposition légale et réglementaire même ci diine ji nga xam ne nii, parce que sans diine sëy amul.
Dëgg la.
Merci. Dëgg la. Sans diine sëy amul.
Déedéet.
Ndax gannaaw bu ñu bëggantee, gannaaw ba ngeen bëggantee, wax ba juboo, dañuy toog may ko, xutba ko, fas ko teg. Le plus souvent même si jàkk lañ koy defee. C'est pas fortuit. Am na lu tax ñu ko fay defee. Même diine jooju moo lay wax ne soo mënatul nii ak nii ngay def.
Dëgg la.
Warul nekk fitna ci effectivement ñu lay dégg ci njubadi. Warul nekk ci fitna ba sax ëmbal ko lu mu jurul moom.
Ndeysaan.
Waru ko.
Waaw, di ko moy.
Merci. Parce que souvent bari na ci ay tolof tolof yoo xam ne loolu daf ciy juddu. Léeg-léeg mu nag, léeg-léeg nag nga bu mu ci mënti doon rek baaxul, parce que soit nga jéem koo dindi mu deñ, wala mu gën laa dëgër bopp ba ne fa.
Waaw. Baaxul. Waaw.
Bu mu ci mënti doon baaxul.
Baaxul.
Ndax may nañ la porte de sortie boo xam ne mooy yow kat Yàlla boole nañu bala ngay dem. Dem nga kat defi diir. Tekki nga tekki woo li ngay lijjanti sotti na sottiwul, waaye man mënatumaa xaar. Kooku mën naa dem.
Mën ngaa dem su la neexee nga dem.
Beneen bi mooy koo xamantewu leen dafa dem ba tekki wala boog ñu yaakaar ci moom tekki, doo koo may diw wala doo koo proposer diw. Boobu aussi damay wax ne mooy li ma doon wax sànq, fa la seetlu bi gën a war a gën a ëppee. Ndax boobu effectivement da ngay nekk situation boo xam ne ala kulli haal bañ bi du ne du gaaw. Mais ñëw waajal ñëw vacances wala ñëw vacances lu gàtt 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 gàtt, parce que mënuma comprendre quand même que loo xam ne daf la engagé sa giir dund nga bëgg ko patam patamee ci weer wala ñaari weer parce que dama ñëw vacances te war naa takk bala may dem. Te bala maa takk boobu kat li koy motiver le plus souvent mooy lune de miel bala may dem.
Ndeysaan.
C'est normal.
Ñaa ngi may dégg?
Bu amee ku mu bëgg rek.
Waaw, non, yow c'est normal. Bu normal duñ ko waxtaanee.
Non, parce que li ngay wooyee patam patamee.
Waaw.
Mën na bañ a nekk patam patamee.
Waaw, mais patam patam.
Non, gis nañ fi nit mu gis nit génn rek, gis nit rek bëgg ko. Ñu def quelque temps. Non, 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 parce que am nay mariage yoo xam ne noonu te bëri na fi.
Je suis d'accord avec Waaw, d'accord naa
Nga gis nit bëgg ko, takk ko. Ngeen def lune de miel, nga dem extérieur, nga dem doxi li ngay doxi di ñëwaat soo ko mënee, boo mënul nga càng fa ba keroog ngeen gisante
Je suis d'accord avec toi, mais encore une fois dama lay wax ne soo si jëlee 10 mariage, juróom-ñett yëpp dañuy kalang-kalangi. C'est clair, parce que man ñëw naa vacances, 2 weer laa fi war a def, war a weer laa fi war a def, bëgg takk jabar tey, gis la tey, takka la tey, lune de miel tey, ñibbi ginnaaw ëllëg, bu mu la jaral yenn yi. Loolu laa wax man. Ndax ak lu mu ko ñetteel beneen troisième cas bi mooy nit nekk na bitim réew, Yàlla boole ko ak yow, mu am ci yow yaakaar bu toll ne boole la mu mën ak la mu mënul, yónni ay mbokkam ñu may la ci ñeewantal wala bëgg li ñuy wax ne alalu golo ca lex ba, mu créer les conditions, yónnee papier yi, defar rapidement nga rejoindre ko. Ngor war naa yegg ci ne kii kat ba ak lu mën a xew, kenn du ma dégg ak moom, ndax effectivement ngor gi nga xam ne moo war a dox seen diggante.
Duma ko mës a woon ginnaaw.
Waaw, c'est important. Mais malheureusement su fekkee ne fondement bi nekkul diine, nekkul Yàlla, nekkul yonent bi, nekkul mbëggeel, nekkul dara, souvent dafay mujj ci fitna. Te fitna boobu le plus souvent dina yegg sax ba ci mort d'homme wala kaso. Ndax nit jël na nit yóbbu bitim réew. Quand je dis bitim réew mooy Europe, mooy sous-région bi, mooy fu ma doon.
Oui.
Fitna am ci ba ku góor ka la ñaan ni ciix dóor ci kaso bi. Wala boog mu yegg ak yow foo xam ne gont tayu ko sax, dóor na la, gaañ na la gaañ boo xam ne jaaree nga fa sax ñàkk sa bakkan. Ma gis nga boo seetloo am na benn waay bu ñu fi doon wax daaw jéeg Espagne, ku rendi woon jabaram, ku ko rendi woon carrément, un Sénégalais. Enfin je ne le connais pas, mais suma xarit ba dëkk ci dëkk boobu xam na nee na kii ñoo bokk école bi ñu fi doog a ñëw, muy doog a jóge Sénégal, ñoo bokkoon fi ñu doon jàngee cours espagnol. Moo tax bi ñu ko déggee ne diw moo def nangam, daf ne non mais kooku xam naa ko, genre bu demee noonu la woon. Xam lu ma wax.
Xanaa donc koo tooñ, xanaa dofu dof ko.
Non,
day jóg rek fekk jigéen mu rey ko.
Léegi papa.
Fitna moo ciy juddu. Le plus souvent. Fitna daf ciy juddu.
Lan nañ ko def?
Fitna.
Lan nañ ko def?
Waaw, moom laa wax fitna, non, c'est-à-dire lan lañ ko def. Xam nga du ma ci appesantir.
Ah, lan nañ ko def?
C'est-à-dire non, xaaral.
Non, mais Pros, dafa am lu ma la bëgg a laaj, dafa am lu ma la bëgg a laaj, mais en attendant waaw.
C'est-à-dire ren nit moo amul lan lañ ko def.
Dëgg la, moo amul lu mu ko def, waaye dama ne ay degré la. Am na ñoo xam ne mën nañoo supporter dox ba surprendre seen soxna, jàmm dong nga am.
D'accord.
Mu ne ko jaaral nii nga dem.
Ki ko mënul supporter
Waaye am
Ça te donne pas le droit d'égorger.
En fait,
Waaw, nga ne
dama ne Waxuma la mu def ko de.
mënul supporter lu muy def.
Dama ne am na ñu mën a supporter.
D'accord.
Dox ba surprendre seen soxna.
Waaw.
Jàmm dong mujj ca.
Léegi ki ko mënul
Ko mënul supporter la war a def.
Am na ñoo xam ne.
Waaw.
Waxuma la loolu.
Loo wax?
Lu ko gën a tuuti. Surprendre sa soxna. Bakkan mën na caa tëdd.
Pour lan lu tax bakkan ci.
Xaw ma ko, degré yi ñoo bokkul.
Degré moo yeggul.
Degré yi ñoo bokkul.
Degré yeggul foofu.
Les idées, les personnes ne sont pas les mêmes.
Ouais, yow, ça, c'est pas une personne.
Les mentalités et les maturités ne sont pas les mêmes.
D'accord.
Ça c'est pas une personne.
Waaw.
D'accord.
Waaw,
D'accord. Di jéggalu ci téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy jéem a woo, waa Sonatel, boo leen ci mënee jàpp, parce que ça fait 3 jours mënuñu am suñu serveur te ci la ñuy liggéeyee. Donc boo leen ci jàppee rek dina baax. Depuis vendredi suñu serveur bi marché wul te si la ñuy joobee. Donc boo leen ci mënee jàpp, ça serait très bien. Nañ ci jàpp, nañ ci jàpp, parce que émission bu mel ni gis-gis, ñi ci ginnaaw dañ cee bokk.
Waaw, ñi ci ginnaaw doon
Ñoom ñoo tax ñuy def émission bi. On a besoin d'avoir ñoom seen ay retour pour ñu xam au moins émission bi naka lay dérouler, parce que si seen i ay wax tamit dañ ci sukkandiku pour mën di yeggale émission bi. C'est très important. Donc loolu tamit il faut ñu bàyyi ko xel bu baax. Prosper, depuis tout à l'heure maa ngi lay dégg.
Moom koy sikk si ci ñoom ñoo yor wàllu technique bi, ca ñoom lay doon, ndax ay techniciens yu xarañ. Serveur baa ngi nii, saa yoo dawee ak lim ne la dara sikk fi de. Du fii ci kër gi de.
Ñooma.
Ñoom la.
Nañu ci dimbale rek.
Loo ci mën nag, mais da ngeen koy
Nañu ci jàppale. Prosper, depuis tout à l'heure maa ngi lay dégg nga naan par exemple tànneef bi, c'est-à-dire da nga ci war a dem ak xel. Mais est-ce que c'est évident pour un jeune boo xam ne xamul luy mariage?
Waaw, Tànnin.
mu nekk premier mariage am. Mu am xale mu nekk ak moom fii, parce que yaa ngi naan xam.
Te yàgg nga fee wax ne jigéen mën ngaa sëy ak moom 10 ans te doo ko xam. Est-ce que dina facile? Ndaxte moodu moodu yi, maanaam ñi nga xam ne nekkuñu Sénégal, ñi ngi à l'extérieur, dem daani seen doole.
Xamuñu fi dara, dara xamuñu.
Si dañ fi xam dara sax soog a dem, papa. Duñu ay nit yoo xam ne ce sont des Sénégalais ñoo xam ne dañ fee xam li ñu fiy xam ba pare dem xam réalité Sénégal nag. Xam nga Aminata mu ngi wax ci introduction affaire xaalis. Ñoom dañoo xam ne jigéenu Sénégal, on parle pas de tout le monde, mais ak ñi ñu ko war a wax ak ñi koy def, xaalis moo leen yitteel. Am na ñoo xam ne ci xaalis la ñuy sëyee, am na ñoo xam ne ci xaalis lañ lay bëggee, am na ñoo xam ne ci xaalis lañ lay miinee. Donc li nga xam ne moom la ñu bëgg ci la leen xale góor yooyu di fekk si. Suñ leen fekk si, c'est comme un piège, comme picc boo koy piège, da nga koy nax ba am ko. Boo ko amee nag nga jéem koo soppi, mais soppi boobu da ngay c'est pas toujours évident. Yenn saay mu marché, yenn saay du marché.
Yenn saa du dox, yenn saa du dem.
Te ñoom it loolu la ñuy dund. Am ñoo xam dañ fiy gis benn xale bu jigéen nii, même pas sax gis jaxaraan, mais ci réseaux sociaux yi rek nga gis ci benn xale bu jigéen mu neex la lool, nga am cofeel lool ci moom, yónnee seen waa kër ñu may la ko. Donc ne me dis pas que kooku demul ak xelam aussi. Donc dafay compliqué, mais ci jikko yi pour man la ñu war a gën a waxtaan. Parce que boo demee ba nit ki ñu ne na ah bëgg nga diw, ñu may la ko, nga ni waaw, nga nekk jigéen, nga ñuy góor, nga ni ah kii bëgg nga ko, yow da nga ko bëgg a ñaan, nga ni waaw, am na lu taxaw muy sëy.
Jikko, jikko.
Te ni ngay comporté woo bu fekkee da nga nekk ci buum warul bokk ak ni ngay comporté woo bu fekkee da nga nekk ci doxaan. C'est pas la même chose. Donc bu sëy ba xasee ba jib, donc comportement yu bëri dañ ko war a jomm, muy góor ni jigéen.
Wallaay suñ leen loolu bokk de. Ah ah
Ndax am na góor yoo xam ne tamit bu ñu demee foofu dañuy foo, comme am na ñoo xam ne dañ fa nekk seen fulla ak seen fayda di liggéey, bàyyi fi seen i soxna, seen i soxna di foo fii. Donc ci jikko yi pour man foofu la ñu war a waxtaanee.
waaw, en tout cas fokkat moom waxuma ak moom.
Très bien. Gis nga Safia, bañu démb soo ko nangoo tey say pexe jubul.
Fokkat
Loolu Olof Njaay wax. La nga bañoon démb soo ko nangoo tey say pexe jubul.
muy lu mel nan exemple.
Da nga wax léegi ko wax nga ko sax sa introduction. Ma gis la nii rek ci réseaux sociaux yi rek, après nga neex la, am cofeel ci yow, am kii.
Dafa am, dafa am.
Non, pour moi c'est trop léger.
Waaw, loolu gàtt dëgg
C'est trop léger.
Waaw, loolu c'est ton waaw, d'accord, ok.
Mais waaw, xaaral ma ñëw, maa ngi ñëw.
Ok.
Loolu ngay wax yow ci am polo jigul, maanaam ci ndoxaanante la jig.
loolu dafa yomb. Waaw waaw ah
Gis la ci réseaux sociaux yi, nga gis ma ci réseaux sociaux yi, ma am lu ma la kiyee, am lu ma la comme ni nga wax, am lu ma la suyal, mel na genre picc noonu. Loolu ci farantu la jig.
waaw.
Jigul ci ku dem ba taxaw ci sëy boo xam ne d'abord dafa am ñaari aspect. Bu njëkk bi mooy dañu war a def sama giir dund maag yow, parce que effectivement takk la ñu wax, moom la ku nekkee ñaan.
Moom la ku nekk ñaan.
Ñaareel bi mooy nga war a nekk sama yaayi doom.
Waaw waaw.
Ouais.
Donc c'est tellement sérieux que war na dépasser ma gis la ci réseaux sociaux yi, nga gis ma ci réseaux sociaux yi, après ma def nii. Souvent même tubaab dafay wax généralement coup de foudre lay doon.
Ah waaw,
Coup de foudre lay doon. Loolu généralement du dëgg.
loolu amul ci dëgg.
Ndeysaan.
Moo tax ma wax la sànq ne la bañu démb soo ko nangoo tey say waaw c'est oui, tout à fait.
Serveur bi waroon na baax nag parce qu'il y a beaucoup de couples qui se sont formés comme ça.
Oui, il y a beaucoup de couples qui se sont faits comme ça. Il y a beaucoup aussi de couples qui se sont défaits comme ça.
Comme couple, comme ñi génn fii 10 ans, 10
Mbëggeel ak dama koo bëgg ak sama soxna
Waaw, mais
ans après ñu tas.
yooyu yëpp amul.
waaw, mais waaw, non père, xaaral ma ñëw.
Amul, amul de. Mbëggeel amul de.
C'est-à-dire yéen xam nga sànq imam mi ngi ñuy wax.
Barka borom Tuubaa amul. Waaw waaw,
C'est-à-dire ñoom seen jamono, sànq posé nga ma question sax jotuma ci woon. Ñoom seen jamono ñoom seen jamono demal sa kër bàjjen, demal sa kër nijaay moo amoon.
du dëgg de. Waaw waaw waaw.
Loolu nag moom la jàpp ne ba la kon bëggeel amul, ndax bu njëkk daaw ñu bëggante.
Dama ne amul,
Demal sa kër nijaay, demal sa kër bàjjen.
Moom parce que mbëggeel yooyu da daan marché, sëy yooyu da daan marché.
amul. Ndax li tax amul, mënuloo léegi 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 nga sëy kii ak léegi Aminata Paye léegi nu dem ab diir bu gàtt ma tàggoo ak moom, te ba may sëy ak moom bëgg naa ko ba Aminata xam ne bëgg naa ko.
Waaw.
Ba naa ñaar ñii walaay kenn mënu leen a tàggale. Ma won ko ginnaaw ëlbati ko daw dal ci Sophie Gueye, dégg nga, bëgg koo takk, bëgg ko, ma ne waay waay, mais loolu ndax mën naa ne,
Dañ ciy ñëwaat, am nañ thème bu mel noonu.
ndax loolu mën naa ne.
Am nañ thème bu mel noonu.
Ma yaakaar ne am na ñoo xam ne nee nañu aimer c'est pour une seule fois. Aimer nee nañu xol benn yoon rek lay bëgg. Xol waaw.
Mais papa, sentiment bu neex boobu, sentiment boobu nga xamante ni bu jàppee ni du ànd ak sagoom, sentiment boobu nga xam ni papa moo tax tey ah nit ñi di dund di nekk, comment nga mën a toog nga ni amul papa?
Man na yaakaar ne xol benn yoon lay bëgg. Waaw.
Pourtant l'amour est très beau.
Li tax ma ne amul mooy li ma jaaxal mooy nan laay mën a defee bëgg ak am kii, nan laay mën a defee ba bëgg Aminata Paye mii lool, dégg nga, mu nekk sama xol, nu toog ëllëg mu dem yoonam,
Ah, mooy amul ci ñun, maanaam suñu génération nga bëgg ne nobante wu. Ah d'accord.
Bàyyi ma tontu la.
nu tàggoo, ma génn ca ñëw bëgg Sophie Kay, bëgg ko bëgg goo xam ne Loolu
Bàyyi ma tontu la. Bàyyil ma tontu la. Père.
Maanaam jël sa xol bi def ko wifi daal.
Non, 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 non.
Déet, wax leen ma da ngeen may gindi, bu leen ma dofloo.
Na ko laaj góor.
Waaw, bu leen ma dofloo.
Tontu ko parce que dañ ciy ñëwaat. Je pense qu'on a
Déedéet, mënta nekk de, mënta nekk de.
Si yéen la bëri.
C'est-à-dire nit mën, Yàlla mën na laa booleeg nit.
Non, mbëggeel amul de.
Yàlla mën laa booleeg nit.
Billaay amul.
Waaw, bay bàyyi ñu tontu. Yéen xamu leen ko. Ndax yéen seen jamono demal sa kër bàjjen, demal sa kër nijaay moo amoon.
Bëgg ngi léegi ëllëg nga tàggoo ak moom. Dem.
Waaw papa, nañ ko déglu.
Nga yegg sa kër nijaay, yegg sa kër bàjjen.
Ëllëg nga tàggoo.
Dugg fa wut fa jabar donte sax xëy na.
Mais nga dee ca loo bëgg da nga cay dee.
Waaw, bàyyi ñu déglu.
Lu rey ci mbuum daf cay dee. Nit soo ko bëggee da ngay dund ak moom éternellement.
La poser une question, bàyyi ñu tontu la.
Éternellement. Mais bëgg ko tey tàggoo ak moom ëllëg ginnaaw ëllëg.
Waaw, mais père, nañu waxante dëgg aussi.
Amour am na.
Waaw, non, kaay ma wax la.
Am na mbëggeel.
Imam, yow ñëwal après man ñëw ci imam.
Waaw, dama ne.
Imam, xaar ma, maa ngi
Gis naa la, gisante nañ, bëggante nañ, di sëy. Mais li ki c'est valable pour ku góor, c'est valable pour ku jigéen. Waaw, li Sophie mii gis ci.